Kenn gisu leen. Te même boo leen gisee, duñu wax te war a mën a wax.
Gis nga, démb daf maa jaay ma taal sama oto dem seeti ji sama avocat Lat Diop mii, ndax man maa ko booleeg mu yor ay pool avocat wam. Moom Lat moom bu ma jël sama avocat bi nga xam ne nii sama mag la, sama xarit la, sama lépp la, Yàlla moo ñu boole. Abdou Dialy Kane. Ma boole ko ndax ba ñuy dugal Lat boobu jaay daa voyagé. Ma woo kii, ma jot ko, ma ne ko Lat mi naa, ma ne ko xam naa say avocat. Mu ne waa. Ma ne ko dama lay ñaan nga dimbali ma rek, booleel ma ci Abdou Dialy. Boole naa si Abdou Dialy. Ma ne ko xam naa ne xam nga noonu bu jar expliquer. Aysatu yaay man maay yow, koo ma booleel ndax xam naa la, koo ma booleel ma téye ko. Boobu Lat am na presque 10 avocats. May doog a woo Jaali. Boobu Jaali mi ngi Paris. Ma woo ko, ma ne ko grand mi naa, ma ne man kay dama maa doon woo sax sama numéro Paris bi bay jotoo ma jot gis. Ma ne ko boobu xàmmee ma numéro bi. Man mi ne waaye sa grand bi Lat, ma ne ko moo tax ma lay woo. Mu ma non, Jaali dafa écouter voyage am. Mu ni ma man kay moo tax ma la doon woo pour xam. Ma ne ko dimbali ma, ma nga kaab te xam naa ne suba day jàll Rëbës. Jaali na ma dama waroon ñëw après demain, mais incha Allah wa rabbi suba dinaa ñibbisi. Jaali mi ngi ñibbisi Sénégal jour bi Lat mi ngi nii sama mag jàngoo ko. Jaali mi ngi ñibbisi Sénégal bés bi Lat duggee, premier jour Lat prison la Yaali ñëw, la Yaali ñibbisi Sénégal. Bu mu ñibbisi Sénégal woo ma ne ma demain ma dem gisu ko Rëbës. Le lendemain jaay dem Rëbës. C'était la première fois mu teganteeg bët. Mais xam lu ma ci Lat wax démb? Sama xol bi sedd. Démb Lat ne ma Aysatu mi naa, ma ni ma man duma la gërëm yow, walaay lazim tele laay waxee. Mu ne ma duma la gërëm. Lat dafa raccroché, woo ma Jaali. Sama oto laa taal dem ci cabinet, dem ci cabinet Abdou Dialy Kane laa añee. Mi ngi may dégg, tele laa te man duma fen. Lat Jóob ne ma lii ma lay wax nii, wax naa ko samay mbokk, wax naa ko Jaali ci boppam, mais damaa bëgg ndax Jaali xamuma, xam ñoom ñu doon gisante prison. Mu ne ma Jaali xamuma, yow yaa ma xam te yaa ma ko booleel, mais dama laa bëgg a seede ndax ay wax day am seede. Dama laa bëgg a seedeel te dama la yóbbante ci moom Abdou Dialy, nga seedeel ma ko ne man kontaan naa ci moom. Mu ni ma yow duma la gërëm, mu ne mais Abdou Dialy Kane sama xol dafa sedd guy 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 ci moom, ndax taxaw gi ma taxaw, te dama gis ne Abdou Dialy dafa maa jàppee ni rakkam bi mu bokkal ndey ak baay. Mu ne man xam naa ne yërmande la am ci man, ndax Abdou Dialy dafa ma yërëm. Mu ne ma dama lay gërëm di la sant.
Sa image la koy xool.
Walaay jaay loolu la ma wax.
Waaw, yow la rek, yow fu nekk nii moom dafa gis ne que la Aïssatou Diop Fall.
Voilà, woon na Yàlla. Xoolal Jaali bi, yow li nga lee wax ne Omar dafa mel da ngaa fekkee. Jaali bi nga may seetaan. Dafa mel ne da ngaa fekkee li ma Jaali wax.
Waaw.
Mu ni ma Lat ne ma, mu ne ba pare mu ne xam nga man góor Yàlla laa. Mu ne man góor Yàlla laa. Mu ne ma te man tàmmuma nit di ma yërëm. Mu ne mais damaa gis te moom xam nga Abdou Dialy dañu am kersa ndax miinante wuñu. Mu ni ma mais damaa gis ci Abdou Dialy ne daf ma yërëm. Abdou Dialy ni mu téye, te gis nga Abdou Dialy tam dama ko boole ak Farba Ngom. Mu ni ma Dialy damaa gis ci moom yërmande, ma gis tamit ni mu téye sama yëf. Mu ne ma te xam naa ne moom ni mu lay xoolee noonu loolu la gis ci man.
Maa la ko wax.
Ma ne ko waaye nag yow Lat yaa baax, ndax Dialy maa moom ay waalo waalo lan. Ma ne ko tey jii mënoon naa laa boole ak moom. Dialy su ma ko boolee nu jinax mu jàppee jinax bi Aïssatou Diop Fall.
Dafa am ñoo xamante ni ay passeport lañu.
Voilà. Ma ne ko yow tey su ma la ko boole woon tey, nga doyadool ko wala nga ñàkkal ko fayda wala nga ñàkkal ko personnalité, du la bàyyi de, ndax man ndax Dialy dafa am lu ñu séq. Ma ne ko moom doo la bàyyi ndax man mi naa. Ma ne ko waaye day am frein.
Waaw, xam naa.
Ma ne ko mais man Dialy man ni may woowee, ni may waxee say affaire xam naa. Muy man damaa bëgg nag Aïssatou lii nga bërëg nga xamal ko ne ko Bëgg naa te nga xamal ko ne ko moom Xanaa ma dee fii ci prison bii.
Bëgg naa ci moom.
Mais su ma génnee, naa fexe ba àdduna yëpp xam ne man damaa kontaan ci Abdou Dialy, te damaa bëgg mu xam yow nga xamal ko ne mi ngi teg loxo gor.
Kon alhamdulilah.
Ba ma demee, ma xoolal, man dama coupé daw ci Abdou Dialy, fekk sa muy safar cabinet am, da doon safar démb. Xam nga moom dafa doy waar.
Taalibe la.
Taalibe la, da doon safar, taalibe la.
Wala kanam bi.
Démb presque marché Sandaga yëpp Abdou Dialy moo leen jox añ. Ponkal la, du ko ndaw. Démb marché Sandaga yëpp laa la wax, marché Sandaga yëpp, côté waa même waa direction générale. Waaw, gis nga direction générale du port, ña fa nekk ñëpp, ñuy jaay kii ñëpp, Abdou Dialy démb moo leen jox añ. Marché Sandaga démb comme Touba bu ndaw.
Ndeysaan.
Ba ñu yéegee, ba ñu xew la ba pare, ma ne ko nag dama tey sama mag moo ma yóbbante si. Ma ne ko Abdou Dialy, sagal nga ma. Ma ne ko sagal nga ma. Te Lat fee mu nekk, ndax Lat moo fi jiitu ñëpp, Lat moo dal ñëpp.
Bien sûr.
Ma ne nga fekk ko fa, Lat wax ma, yóbbante ma lii ci yow, sama xol sedd na guy. Mu ne ma Lat, yow yaa ma booleeg moom, yow ngay sama rakk, ma xam ne yaax la, da ngeen bokk ndey ak baay, ma jàpp ko ndax loolu. Waaye leneen li gën a tax mu gën a jàpp Lat, moom moo ma ko wan, ndax damaa bëgg mooy comme yow rek. Mu ne ma damaa bëgg moom jaale, mu ne ma damaa bëgg ku am fit, ku jàmbaare, te Lat dafa am fit, jàmbaare, neex a défendre, ba pare dañ ko tooñ, deful dara. Kon sant Yàlla. Moo tax ma ne nag naka ñëpp ñaanal. Surtout yow.
Day am lu baax.
Rijaal, ñaanal ko.
Barke Sëriñ Bamba.
Wax dëgg Yàlla, ndaxte lendemain ba tey jii, man xam naa ne buñ ko mardi bu ci Yàlla suñu borom bi dafay xewal ñii seen xol yu dëgër yii, ñu xool safar bi, xool sëñ Touba, may ko liberté provisoire, Lat Touba lay fanaani.
Dinaa la wax benn fan de.
Waaw.
Joxe day sellal ru. Joxe day sellal ru.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Te mbégte bii Sëriñ Touba am ci moom,
Waaw wallaay.
La dal Assane Diouf dina ko dal.
Dëgg la. Xool Assane Diouf dem tamit ngi Touba.
Waaw.
Gis naa ko ci délégation kii jazz bi. Dëgg la.
Parce que nit ñi xamuñu.
Waaw, xamuñu.
Mais àdduna Sénégal dafa am ni muy doxee.
Yii, Sénégal du ay caaxaan. Moo tax ay fo mënu ko téye, ay fen mënu ko téye.
Oui, Sénégal.
Mën ngaa fen ba téye réew mi, mën ngaa fen ba jël réew mi.
Waay, mais
Waaye ay fen du doxal réew mi.
Sénégal du caaxaan.
Du ay fo. Moo tax bopp kese attanu Sénégal. Bopp kese attanu Sénégal. Alaaji, nañ dem, nañ bàyyi tooñ ñii, nañ bàyyi tooñ.
Non, soreetul.
Waaw, ñii de génn kaña lañ fay génn. Sénégalais yi ñooy màbb, tëbal leen ak ay xeer. Man xeeru raay laa jël, bâtiment laa jël, toppal tëgg tëgg, tëbali leen, nañ dem.
Yow nit ko xamante ni ne
Dafa waxul.
Saa yoo xëyee.
Waaw.
Yoo xamante ni saa yoo xëyee ñu jox lu réew.
Waaw.
Saa yoo xëyee yaa ngi xool.
Waaw.
Yenn nit ñi noo leen defee lu bon.
Moo fait c'est grave.
Réew mi rek laa ko mos a gis.
Moo fait c'est grave. Saa bu ñu xëyee suba, ñu ngi xool ku ñu toroxal, ñu ngi xool ku ñu naqaral, xooluñu lu yëkkati réew mi.
Mën a toroxal nag.
Mooy kan?
Mooy kii ki làq ngërëmal ki Yàlla gërëm.
Waaw.
Wala ku Yàlla gërëm sax.
Oh waaw.
Te mën na doon borom pantalon ak chemise.
Waaw, ah.
Mën na doon borom jupe.
Waaw, moo doon borom cheveux.
Borom cheveux, nga yaakaar ni kii bu fekk Fa ko Yàlla.
Waaw. Waaw.
Fa ko Yàlla làq xam.
Waaw, dëgg la. Soxor.
La ko wax.
Ah.
Mais lii day yoon.
Waaw, dëgg la.
Ndax ñoom niñ leen mën defalee seen safar, mooy li ñuy def nii.
Dëgg la, dëgg la. Waxtaane Ñun fi mais Fall, ñun Ñun ñu ngi safar de.
Waxtaane leen. Safar la. Waaw.
Plateau baa ngi safar.
Waaw.
Dañuy safar, waaw, dañuy safar.
Safar mi ngi safar bi.
Waaw, dañuy safar, dañuy safar.
Te boo gisee suñu safar neex.